Jigéen bu la defee li may ñëw wax nii, jël ko comme soxna. Te li may wax nii yombul pour jigéen def ko pour góor, mais boo gisee jigéen di ko def pour yow ku góor ki, jël ko comme soxna te bu ci ragal dara, du mosa divorcé. Te li may ñëw wax nii, juróomu chose la, jigéen bu ko defee rekk jël ko comme soxna. Première bi, jigéen bu nanguwul wax ak góor ndax yow, boobu baax na. Bu nanguwul relation ci góor ñi, nanguwul joxe numéro téléphone am sax ci góor ñi ndax yow, baax na. Parce que danga war a xam ne du yow rekk yaay góor bi ko war a am, parce que ci biti am na góor yu la ëpp xaalis, ñoom tam dañ koo bëgg. Parce que am na góor yu ne ci biti ñu la dàq, ñoom tam bëgg nañ ko. Parce que boo yaakaar ne yow rekk yaa ko bëgg, dangay nax sa bopp. Waaye bu bëggulee gis keneen ci biti, yow rekk la bëgg a gis, baax na. Loola war nga xam ne daf la bëgg dëgg te moom dala considérer. Jigéen buy tëj ay bëtam ci ñeneen ñi ndax yow, dalaa bëgg. Góor ñi, yenn saay dangeen di nekk ak jigéen, bu ngeen ko wonee ginnaaw, beneen góor bu ñëwee bu leen ëppalee, bu ko laajee day naan nekkuma ak kenn. Alors boo gisee beneen jigéen bëggul nekk ak beneen góor ndax yow, bëgg na la. Jamono ji ñu nekk nii, jigéen ñi xamuñu lan mooy fidélité. Alors boo gisee jigéen buy naan nit ñi bëgguma keneen ci sama dund, am naa ku ma bëgganteel ba pare, kooku bëgg na la. Ñaareel bi, bu nangoo di la présenter ñépp, famille bi ak xaritam yi ak dëkkandoo yépp, nangu na di la présenter ñépp, bëgg na la, jël ko comme soxna. Ndax bu la gëmulee du la nangoo présenter nit ñi, da lay nëbb, ndax dafa yaakaar ne bu la nëbbul, keneen kiy ñëw danga koy yàqal foofu. Da lay nëbb ndax profitoo lekk sa xaalis balaa keneen ki muy bëgganteel balaa moo yegsi day fekk maccaat na sa xaalis bi. Jigéen bu bëggee dara te mu bëgg ko ci xolam, bu dee ay dàll la te da koo bëgg ci xolam, da koy génne nit ñi gis ko. Bu dee yére bu bëgg ko ci xolam, da koy génne pour nit ñi gis ko. Kon bu dee jëkkër la ci moom, bu ko bëggee ci xolam, da koy génne, ñépp mën koo xam, ñépp gis ko. Bu dee sa xaalis la bëgg, yére yi nga koy jëndal, dàll yi ak saak yi, dina génn ak moom pour nit ñi gis ko. Waaye bu desee dara pour présenter la nit ñi, day naan déedéet, dama bëgg a xaar tuuti parce que damay bañ ñu nangul ma ci sa loxo yi, damay xaar tuuti. Te bu dee dof nga, nga nangu loolu, day fen, du dëgg. Jigéen bu bëggee góor dëgg, fu mu toll da koy def statut pour ñépp a gis ko, ñu mën a xam ne kii la nekkal. Ñetteel bi, bu ubbeekoo ci yow, nangoo bàyyi téléphone am ci yow, ngay xool téléphone am bi, message yi ci nekk, Facebook yeeg yépp, muy nangu nga xool ko, kooku baax na. Bu nangoo nga laaj ko bépp laaj li weesu ci moom ak li mu nekkee léegi, mu nettali li lépp te du la nëbb dara, boobu baax na. Te yéen ñaar bu ngeen di génn, ngeen ànd, ngeen dox, mu gis exem bi, mu ne la kee sama far la woon, kooku baax na. Parce que jigéen ñu bari dañuy nëbb seen ex yi. Bu ñu ànd ak yow, ñu tase seen ex yi sax, seen far yi, dañuy naan, dañuy romb mel ni ku xamul seen far yi. Day romb faram bi mel ni ku ko xamul, pour yow ku góor ki nga bañ a xam ne kee faram la woon. Bu defee noonu, pour moom day aar néegu sëyam, te loolu dafa dangereux ci moom lu muy def. Mais moom ci boppam dafa war a wax jëkkëram ne kee sama far la woon, pour bu ëllëgee jëkkëram bu ko gisee ak waa ji, dina naan looy def ak waa ji. Même faram bi bu gisulee jëkkëram sax, dafa war a wax jëkkëram ne kee sama far la woon. Boo ko laajee lu jëm ci faram bi, daf la wala nettali lépp li xewoon ci digganteem ak faram bi, waru la nëbb dara. Loolu moo la war a won ne ubbeeku na ci yow te bëggul keneen, yow rekk la bëgg. Takk goo ko te fu mu jëm dalay tàggu.
Dina la maa ngi dem ci samay xarit yi, maa ngi dem fee, maa ngi seeti kee. Te boo ko ne bul dem, day daal di toog, du dem, te du ci mos a mer. Kooku jël ko comme soxna, jigéen bu baax la. Yeneen jigéen yi dinañu la ne yow dangay maltraité ku jigéen ki, yow danga koy commandé foo toll. Mais moom xool na ne yow kilifam nga te jox na la cër, te yow danga koy aar fu mu toll. Ñeenteel bi mooy lan? Bu la nangoo jàppale boo ko soxlaa, saa boo ko soxlaa mu ngi sa wet, di génnee li mu am xaalisam di ko def te yow doo ko ko laaj. Boobu baax na, parce que yombul jigéen jël xaalisam di ko jox góor, yombul. Danga war a xam ne jigéen bu joxul jëkkëram xaalis, mu ngi koy jox keneen. Sauf que ñu xam ne ku jigéen ki amul xaalis, amul dara, benn xaalis bu muy war a génne. Mais jigéen bu am xaalis, bu joxulee jëkkëram, mu ngi koy jox keneen. Xam naa ne li may wax nii du ngeen ma gëm, waaye yéen góor ñi, bu ngeen bëggee jigéen, da ngeen di génnee xaalis di ko jox. Noonu rek la mel. Jigéen boo bëggee góor dëgg, da ngay génnee sa xaalis di ko jox. Bu dee ko jigéen ki mi ngi jël xaalis di la jox, parce que am na lu mu yaakaar ak lu mu xalaat ci seen diggante yéen ñaar. Jigéen buy jël xaalisam di la jàppale ci yu bari, di la taxaw, di la dimbali, ak ñett yi ma lim sànq, jigéen bu koy def, jël ko comme soxna. Même bu dee rafetul, dawal nga jël ko comme soxna, baax na, rafet na ci biir xolam. Juróomeel bi mooy lan? Bu ngeen amee ay problème, wutul dara fu muy defaree problème yi ba lépp normal, te wutul waxi dem, deful waxi dem ci boppam, jël ko comme soxna, kooku baax na. Jigéen bu la bëggulee, bu ngeen amee benn problème rek, day daal di commencer bëgg a dem yoonam. Waaye ki la bëgg dëgg-dëgg, bu ngeen amoon 100 problème, day wut nu mu koy defaree ak nu mu koy ranger, mu toogaat. Kooku baax na, jël ko comme soxna. Am naa yu bari yu ma waroon wax, mais fii laa koy yemale. Li ma lim nii, juróom yi ma lim nii, boo ko gisee comme jigéen rek, boo ko gisee ci jigéen rek, takk ko, jigéen bu baax la, soxna la.